Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
Rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki julit yi, bokki taalibe yi, xarit yi ak soppa yi ak wëlëre yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, biirum réew ak bitim réew. Sëriñ Amdi Khady Fall, jëwriñu Maam si Ibrahima Fall, moo yëkkati ak cant de sant taalibe yëpp, rawatina ñi muy seen jëwriñ ci kër Maam si Ibrahima Fall. Waaye mu yëkkati ak cant tey nag jëmale ko ci taalibeem bii di doomam di léppam, muy sëñ Fallu Fall mu sëñ Amdi Yaasin Fall. Moom kat la sëñ Amdi Khady waxan, moom mii mu nga ca. Dañu ko jaar ci yoon woo xam ni dañu ni amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Ku ca jaar war ngaa xam noo ca jaare. Te sëñ Fallu yoon woowu yaa ngi ci jaare ni ku baax ki bindee ni xultu wayaami isdarat ummoosi wa fustu bil xamoosi fil xamoosi. Tey ju nekk day gàccil démb, waaye sa jëfi tey gii gàcce na sa jëfi démb. Loola nag dono la, ab cër li sëñ Amdi Khady Fall noonu li fi nekk jógu fi. Ndax sëñ Amdi Yaasin ba ñu ko jógee sëñ Fallu mu di ko liggéeyal ba am ngërëmam, mu wóolu ko jox ko mbokkam muy sëñ Ousmane Bousso. Mu ànd ak sëñ Ousmane di ko liggéeyal, di dox ay yónneen, di ko liggéeyal ca daara ja, di ko liggéeyal ci njàng mi ba am ngërëmu sëñ Ousmane Bousso. Loolee nag yaari ngërëm yooye mu boole, muy ngërëmul Mbàkke ak Mbusoobe, ngërëm loolee na def ba am lu sëñ Amdi Khady Fall te moom nga yeesal tey jii ba sëñ Amdi sant la gërëm la. Kon bu ma sonn Kunta Mbàkke nee bu ma nee sëñ Amdi Yaasin, sëriñ Asan Fall nee na am na ngërëm, te ngërëm la am murit li gën a rëy ci murit mooy ngërëm. Kon ngërëmul paaleen lool yi ñii seere nañu ko, ngërëmul sëñ Ousmane Bousso fi la nu fekk, ngërëmul sëñ Fallu fi la fekk. Yàlla na yàgg. Sëñ Fallu ni si kon nu di ko rahmatullah.
Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp.
Nee mi ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp.
Waa kër sëñ Amdi Yaasin.
Waa kër sëñ Amdi Yaasin.
Nuyu sëñ Galas mii di njiit li.
Di nuyu sëñ Galas mii di njiit li.
Di leen jottali nuyoo sëriñ bi.
Di leen jot nuyoo sëriñ bi.
Di wax naan jëf ji moom.
Di wax ni jëf ji moom.
Wax na boppam.
Wax na boppam.
Jarul wax.
Nee na daanaka jarul wax.
Xanaa aada rek la.
Aada la nag.
Ñuy wax.
Ñuy wax.
Waaye nag sëriñ bi moom.
Waaye nag sëriñ bi moom.
Gis na jëf ji.
Gis na jëf ji.
Nangu na ko.
Nangu na ko.
Nangul na leen ko.
Nangul na leen ko.
Maam Cheikh Ibra nangul na leen.
Maam Cheikh nangu ko.
Ñu ngi ñaan suñu borom yokk xéwal yi.
Ñu ngi jot saa borom yokk ci lu baax.
Lu ngeen doon jëf.
Li ngeen doon jëf.
Ngeen gën koo mën.
Ngeen gën koo mën.
Ñu ngi ñaan suñu borom barkeel xéwal.
Ñu ngi ñaan saa borom barkeel xéwal yi.
Sàmm leen.
Sàmm leen.
Sàmm njaboot gi.
Sàmm njaboot gi.
Jëf ji nag moom.
Jëf ji nag moom.
Dafa mel ne.
Dafa mel ni.
Dafa wuyu ci li sëriñ bi doon woote.
Dafa wuyu ci li sëriñ bi doon woote.
Ñëpp ñëw nañ wax.
Ñëpp ñëw nañu wax.
Dégg naa wax yi.
Dégg naa wax yi.
Jëf yi laay xaar.
Jëf yi laay xaar.
Yen bii ma yenu.
Yéen bi ma yenu.
Kenn ku nekk am nga loo ci war a yenu.
Kenn ku ne am na loo ci war a yenu.
Loolu la waxoon.
Loolu la waxan.
Kon nag jëf ji.
Kon nag jëf ji.
Tontu na li sëriñ bi Te ni mu ko tontoo.
Tontu na li sëriñ bi doon wax. Te ni mu ko tontoo.
Dëppoo naag bëgg-bëgg.
Dëppoo nag bëgg-bëgg sëñ bi.
La ca topp tamit.
La ca topp tamit.
War koo seede ci sëñ Galas.
Na war ko seedu ci sëñ Galas.
Ak mbooleem doomi rakkam yi.
Ak mboolem doomi rakkam yi.
Fi nekk.
Yi fi nekk.
Nekkal fi rakkam yi.
Nekkal fi rakkam yi.
Mooy.
Mooy.
Sëriñ Amdi.
Sëñ Amdi.
Wéetul woon bi mu doonee Sërif Assane.
Nee na.
Wéetul woon bi mu doonee Sërif.
Wéetul woon bi mu doon sëñ Assane.
Ndax ñoom.
Ndax ñoom.
Waaye wéetul woon it.
Waaye wéetul woon it.
Bi mu doonee maam Cheikh.
Bi mu doon Wéetul itam.
Wéetul. Bi mu doonee maam Cheikh.
Bi mu doonee maam Cheikh Fall.
Loolu nag.
Ne loolu nag.
Seen jëf yii.
Seen jëf yi.
Ak nii ngeen ko gungee.
Ak ni ñu ko gungee.
Moo tax.
Moo tax.
Waaye nag sëriñ bi moom.
Waaye nag sëriñ bi moom.
Ku koy liggéeyal.
Ku koy liggéeyal.
War ngaa sant.
War ngaa sant.
Te dalal sa xel.
Te dalal sam xel.
Te yéen ñëpp xam ngeen ne.
Te yéen ñëpp xam ngeen ni.
Lii.
Lii.
Fi mu agsi tey jii.
Fi mu agsi tey jii.
Ba doon maam Cheikh.
Ba doon maam Cheikh Ibra.
Aw yoon la jaar.
Aw yoon la jaar.
Yoon woowu nag.
Yoon woowu nag.
Ku fi bëgg agsi.
Ku fi bëgg agsi.
Noonu rek nga war a jaar.
Noonu rek nga war a jaar.
Yéen ñii ñëpp.
Te yéen ñi ñëpp.
Yéen a ngi jaar ci yoon
Yéen nga ci jaar yoon woowu.
Li ma ta wax mooy.
Li ma ta wax daal mooy.
Sant na leen yéen ñëpp.
Sant na li yéen ñëpp.
Yéen ñi ay doomam.
Yéen ñi di doomam ak rakkam.
Sant na leen bu baax.
Sant na leen bu baax.
Gis na jëf ji.
Gis na jëf ji.
Sant na ci bu baax.
Sant na ci bu baax. Te mi ngi leen di ñaanal. Jërë ngeen jëf. Na wax amin. Nan wax amin.
Yàlla jëf yóbbaale ñun ñëpp rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Yéen mbokki julli, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne turam ak santam, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ci ñi nga xam ne sëñ Fallou Fall moom sëñ Amdi Yaasin mooy seen jëriñ. Sëñ Fallou nee na mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di ñaanal ci barke maam Cheikh Fall. Ne weer wi kere ba mu tàmbalee ak léegi gis na seen taxawaay, gis na seen jëf, gis na seen ab liggéey, lépp ak si na. Mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Yàlla na ko teewee déwén ak déwén jéeg. Ñaanal sëñ Amdi Khady Fall, yàlla na fi yàgg te wér ci barke sëñ Touba, barke maam Cheikh Fall. Tey ji mooy ñeenteel bi alxames yi nga xam ne moom la dugg ci weeru koor bi, nga xam ne suba mooy ñeenteel bi àjjuma yi. Sëñ bi joxe ndigal la ñu war koo toggee njaareem. Sëñ bi ne mi ngi soññi ñëpp nag, ne ñëpp foofu te fanaan ni njaareem, te boole ko ak ab yar ak i teggin ak sutura ak dal ba ni mu ko bëggee mu amee ko ni. Sëñ bi nee na murit moom kenn du ko ne wax yarul, waaye sañ nañ ko wax ne ko na nga dolli yar bi ak teggin ni ak taalibe gi. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp. Bu suba tey ci ngoon di alxames na ñëpp gont fanaane. Addi yi nga xam ne nag moom la sëñ bi andi tey moo nekk nii, andi na tey fukki nag yoo xam ne it yox ko waajuram bi di sëriñam di sëñ Amdi Khady Fall moom maam Cheikh Fall moom sëñ Touba. Kon nag loolu mooy li nga xam ne mooy liggéey bi. Buñ fa jógee nag ñu toog digluwaat ndigal rek, di soññe nag bu baax a baax a baax a baax a baax ci ajuma ji njaareem ji suba. Moom la ajuma ji njaareem lañ koy toggee suba, ànd ak moom nag ñëw fii ci Touba. Ñaari fan yi desit ñu takkuwaat nan doon takk, nan doon liggéeywaat rek, ñu takkuwaat rek nekkaat ci ñaari fan yi ba kër ñu ne taafeere weeru koor. Kon nag sëñ bi nee na ndigal laa ngoog, mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp, mi ngi ñaanal ñëpp. Buñ fi
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.